Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki libsa wahab liya warzuqni kun ana fi asilan ajilan bil bishri ma maradin hatta uqima li dini kana yasir joani tuwa wax min yuqini adawra wa tulib li sama askana laka ak sama wala aradi ya musharikin liyow مش أجيب بسلم بسمن على سنة محمد وتحلي باقم دانا سبحان ربي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi siyaare ñëpp waa Al Xadim waa Tarbiya Ruuhiya ak fu nu waaye di mën di dégg boobu ma du ñooy siyaare rek di tatagal jullit ñëpp ci jumaa ju mag jooju ca Ndakaaru, jumaa Masaalikul Jinaan, nga xam ne murid yi ko ñoo ko baaxantal ci liggéeyu Yàlla bu tedd bi, nga xam ne liggéey la boo xamante ne mooy xidmal jullit ñi, muy symboliser lu tedd sëñ bu mag bi rakkaam ya ci géej ga, di symboliser Sëñ Tuubaa rakkaam ya ca biiram Ndar, nga xam ne booba neexuta defe foofa, di symboliser l'islam ci gën ja kawe maanaa, te mooy al iman, gëm Yàlla, gëm goo xam ne moo lay yóbbu ci lislaam, lislaam di la yóbbu ci lixsaan. Nga xam ne kon jumaa ngoog, jumaa joo xam ne kon Sëñ Tuubaa moom la mu bëggoon ci jumaa ko si masjid, moom ko bëggoon mooy jumaa joo xam ne dañ fay jànge xam-xam, di fa gëstu ci xam-xam, di fa leeral xel yi, di fa jubbanti yit xol yi, di fa taaral jëmm yi. Mooy barabu gëstu, barabu leer niitu, barabu sellal pas-pas yi. Ko daal Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa am lil muridiya ya xarakal muridiya, hani an lakum bi hadha al injaz al azim. Yàlla na ko Yàlla def mu nekk lu kawe ci manaraati islam yi nga xam ne danañu yëkkati islam, anwaar ya di gën a jolli ci gox yi dënd bi ba àddina tukki. Kon daal ngir ñëpp murid yaa ngi leen di ndokkeel ci liggéey boobu, xam ne kon du jàkkay murid, waaye jàkkay lislaam rek la. Su Sëñ Tuubaa léppam lislaam la. Sëñ Tuubaa xamul murid de, moom li mu xam mooy liimaan, lislaam, lixsaan, loolu rek la xam. Kon daal nu ñëpp ñi nga xam ne ñooy nekk ci ron raayo wu tedd wax te mooy raayo laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim, ñun ñëpp daal nañ fàttaliku sunu waxi borom ba, nga xam ne noonu ko si Abdul mu tedd ma radiyallahu anhu waxe woon, Yàlla dañoo likkite ci ak buum noonu ñun jur ñi bere ñu ba ñu bere nag. Kon moo ne waxoon lii naan wala tahinu, bu leen doyee di, wala tahzanu, bu leen jàq. Ñu ne ko ah, mu ne wa antumul a'lawna, yéenay kawe de gaa yi. Ñu ne ko ah, mu ne waaye sart ba mooy in kuntum mu'minin, su ngeen gëmee, su ngeen ma gëmee di doy loo ma jàpp. Kon daal jàkkee Masaalikul Jinaan ngoog, xam naa tur wa, mën naa yóbbu nit ca Masaalikul Jinaan, téere suñ bay maa ne sëñ Taala sama mag nee na suñ ay bi bun wax na ko ne ko Masaalikul Jinaan de mooy la Sëñ Tuubaa nekkoon bëggoon ku ca ne. Kon yow kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh.